Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wasalaamu ayda ala rasulika tafidu fayda wa alihi wa sahbil alaami ma akrima naxisu bi tamaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki jullit, mbokki lislaam, mbokki àdduna, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Cheikh Saad Bou. Kon mbokki jullit yi, am na fi vidéo bu benn mbokku taalibe def, mbokki jullit. Kon vidéo bi, yaakaar naa ñu bari gis nañ ko, ñu bari dégg nañ lam ca wax. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi, ngeen teewluwaat ko, incha Allah ñu delsi.
Waaye déggoon naa fi benn waay buy wax ci télé bi, doon tagg sëriñam, di ko tagg, di ko tagg, ndekete dafa xas sëriñ bi, ndax wax na ne sëriñam am na 99 doom ba génn àddina, ñi denc ko ci suuf lu mat xaw ma 2 at, xaw ma 10 at, mu dellu siwaat jamono di séq ak soxnaam, am centième doom. Xam nga ne léegi nag doom jooju mu am nag bu mujj boobu mooy seen sëriñ. Loolu mooy xas sëriñ bi. Xas na seen sëriñ, ndax sëriñ boobu moom, bu dee loolu wér na, moom doomi njaalo la déjà. Ndax ba jabar ja ba jëkkër ja dee, ndaw sa tenjoo ko 4 weer 10 fan.
Ba tënj bi jeex.
Tenjoo ba mu jeexee, sëy ba jeexatu, jeex na. Muy ñëwaat di séq ak moom, day njaaloo ak moom. Te loolu sax, même bu amee sax, dafa njaaloo. Te it sëñ ba ba mu génne àddina, ba muy dem, dañ ko defaroon, takk ko ci perkal, takk ko ba mu dëgër, dem yóbbu ko, yenu ko suuli. Ba muy ñëwaat, ku ko jëli? Ku ko jëli? Xam nga loolu yëpp da ngay Waaw, woykat yi moom kon wa moo tax yonent bi maa allamnaahu.
Daanukat la rek.
Xool ngeen ko, dégg ngeen it la nga xamante ni moom la ci ngóor si wax. Waaye yow mi nga xam ni yaa wax lii, dañ lay fàttali rek di la xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sayduna Muhammad, moo tax Yàlla bind lépp, mooy suñu référence it. Waaye du tax nga weddi beneen yonent. Ñun de ay jullit lañu te gëm nañu sayduna Muhammad, waaye gëm nañu it mbooleem yonent yi Yàlla yónni yépp. Wàlliwu Yàlla it, amul benn wàlliyu boo xamante ni bañal nañ la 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 Yàlla may muy sa cër. Dafa di nag dangay bëgg ñépp, waaye dangay jàpp kenn. Ñun nag, Yàlla Cheikh na Cheikh Saad Bou lañu féetaleel, moom lañu booleel, mu doon suñu cër, doon suñu wasila àdduna ak àllaaxira. Ñu doyloo ko nag, wóolu ko, yaakaar ko lool. Doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal jooju, doomu maamin. Waaye dama lay fàttali rek, xëy na danga fattu wala ba ngay wax xalaatoo wala gëstuwoo. Waaye boo fàttalikoo rek ci Alquran, ci suratul Kahfi, aaya 8 jàpp 9, la ca Yàlla wax: Am xasibta anna asxaabal kahfi wa raqima kaanu min ayatina ajaban is awa fityatu illa kahfi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adadan. Waa asxaabul kahfi yooyu, juróom-ñaari xale lañu woon, ànd ak seen xaj ba Xitmiir. Fa ñu nekkoon, buur ba leen Yàlla booleeloon fitnaal leen, ñu bëgg a rawale seenug ngëm, tax ñu génn gàddaay dem dugg ca xuntima. Yàlla tëral leen fa 600 at, wëlbatiku dekkalaat leen. Ñaata génération ñoo jàll ci seen ginnaaw, Yàlla dekkalaat leen. Donc tey jii, lii nga xamante ni ci Alquran la nekk, Yàlla ji ko defoon, Yàlla joojoo fi nekk ba léegi. Laataa dara di am, Yàlla moo fi nekk. Bi dara amee, Yàlla amal lépp, moo fi ne. Bu lépp jeexee, Yàlla moo fiy des. Te ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla jooju it moo ñuy dekkal, àtte ñu ñun ñépp. Bis nag boo weddee lii, te mu wóor ma ni jàng nga ko, boo weddee lii Yàlla may Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal, ma ànd ceeg yow. Waaye nag Yàlla moom du juum. Lii bi mu koy defal waa asxaabul kahfi, am na lum ci jublu woon. Suma baxasnaahum li naalama ayul xisbayni asxaa lima labisu abada.
Ngir rek ñaar ñi werante ci am na wala amul, lii lañ fi tëdd wala tëdduñu fi lii, looloo taxoon Yàlla def ko. Ña nga xam ne nag dañ daan weddi may Yàlla bu yàgg, ñooñu ba léegi ay nit lañu woon, ba léegi seeni descendant, seeni njaboot ñoo ngi fi des. Xam naa yow nag danga bokk ca ñooñu nga xamante ni dañ daan weddi seeni maam, da daan weddil Yàlla, moo tax tey nga weddi cër bu rëy bi nga xamante ni Yàlla defal na ko Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadel. Beneen bi ci des, yonent Yàlla Isa ibnu Mariam, doom la ju am yaay te amul baay. Kan moo ko jur? Mariam. Ñu résumé ko rek ndax taxuñoo jóg sax, waaye dañ la ciy fàttali rek pour nga fàttali ni Yàlla moom ay mayam du jeex. Isa, Mariam dafa génn di doxantu, Yàlla yónni Jibril. Jibril ñëw ni ko: Mariam, Yàlla namm na ci yow ngir nga am doom, mu doon doom ju sell. Mariam di bañ ak di nangu, Mariam di bañ ak di diital ko, xamal ko ni danga maa nar a taqal, danga maa nar a teg loo xamante ni lu neexul suñu borom la. Booba comprendre ni kii Jibril la, Yàllaa ko yónni. Jibril ëf ngelaw li, mu dugg ci biiru Mariam. Ci saasi la Mariama ëmb yonent Yàlla Isa. Matul 2 heures de temps mu wasin ko, mu gàddu ko muy liir bu tooy xet. Bis boo weddee loolu, nga xam ni Yàlla moo ko mayoon Mariam ba Isa gane àdduna, boo weddee li Yàlla may Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, ma d'accord ak yow. Waaye nag ma lay fàttali rek ni Yàlla jooju mayoon Mariam loolu, Yàlla jooju defoon ci waa sahabul kahfi loolu jamono Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, Yàlla jooju moo bind Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, te Yàlla joojoo fi ne. Fii nga toog nii tey di ko weddi, Yàlla jooju moo fi ne. Te ba keroog Yàlla ñuy wal bëfta bi, àddunay tukki, Yàlla jooju rek moo fi ne. Yàlla jooju it ëllëg moo ñuy dekkalaat yawmal qiyaam ñun ñëpp. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, li ko Yàlla may, bu fekkee danga ko weddi, daf laa waroon a jaral ni nga amee jotu toog ñu dëpp la caméra, nga yore micro wax tasaare vidéo bi, daf laa waroon a jaral nga dem gëstu ba mu leer naññ ci yow, nga xam ni boo waxee kenn du la démentir. Boo ci bëggee xam lu leer, demal ci téere bu ñuy wax Diyaanul Muznibin fii karamaat Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel. Boo demee, waxuma la wax ji, di nga fa gis leneen loo xamante ni dina tax yow xawma foo bokk, waaye da nga fa xàcc, da nga doon xaadir, da nga doon taalibe Cheikh Cheikh Saad Bou. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel bul Maamin moo ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko 100 doom, góor ak jigéen ñépp doon wàlliyu. Yàlla d'accord accordel ko loolu. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel bi mu amee 99 doom dundam, Yàlla jeexal ko ci àdduna, te téeméeri lu doom bi war matagul. Mu waxtaan ak ay soxnaam, kenn ku ci nekk wax na ak yow, ndax d'accord nga ma dem barzaq di delsiwaat ngir mottali téeméeri lu doom bi nga xamante ni ñaanoon naa ko Yàlla te Yàlla accordé na ma ko. Soxnaam su ñuy wax Munina moo d'accord ni ko ànd naa ak yow ci li nga wax, ngay dem barzaq di delsiwaat ngir nga mottali li nga xam ne ñaan ko ko sa borom. Kon soxna soosu sëyam tasul, kon soxna soosu nekkul woon ci idda. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel dem barzaq delsiwaat, guddi aljuma gu jot kenn du ko gis ku dul Munina. Mu ñëw ci xaymaam ànd ak Munina dellu, ba Yàlla dogal Munina wann lor. Waa xawdu yépp dajaloo ni Munina day li mu def rëy na. Góor gu toll ni Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, moom mi nga xamante ni ci biiru yaayam la ko Yàlla def mu doon xawsu, xawsul wara min batnihi ummul baraz. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel googu ak nit ku sell ki mu doon, nitu Yàlla ki mu doon, ak ni mu kawee moom Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, nan la mën a génn àdduna soxnaam wëlbatiku di def lii ba lii di ko ci fekk? Mu ni na àttanatul coow gi. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel ñëw guddi àjjuma, mu ne ko: góor gi, faw nga setal ma, teggil ma tuumali sama kaw, ndax àttanatuma ko. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel d'accord ak moom, ni ko àjjuma ci yoor yoor wooteel ne ñépp ñëw ci kanamu xayma bi, man Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel ma teggi sa tuuma. Mu ni na yónnee ñu woote, mu ni na nee na aljuma ci yoor yoor na ñépp ñëw ci xaymaam. Aljuma ci yoor yoor ñépp ñëw toog 10 heures jàpp 11 heures jàkkaarloo xayma Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel ni tëll génn ci xayma bi, foqati kaalaam, jàkkaarloo ñépp ba ñépp xam ni kii Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel la, jigéen, góor, mag, ndaw. Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel wëlbatiku jëm ca xabroom.
Mbooloo mépp daw topp ko, ñii di waaxu, ñii di daw. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel di daagu te kenn mënu koo jot. Mu dem, ñu koy topp ba ci xabru bi nga xam ne leer na leen ni fii la ñu suuloon Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. Xabru bi ubbeeku, ñépp di xool Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel tëdd, xabru bi tëjuwaat. Ca la coow la dakkee. Bi nga xamante ni xale boobu gane na àdduna, yaa ngi juum, juumuloo sax, dangaa xamul, bëgg a xaste te laajte woo. Nit balaa nga koo xas danga koy xam, nit balaa nga koo tagg danga koy xam, nit balaa nga koo sàcc sax danga koy xam. Cheikh na Cheikh Saad Bouh du ku ñuy xas. Doom jooju nga naan Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, du Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Abul Anwaar la tudd, mooy téeméereelu doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. Suñu sëriñ la xàqan, ndax doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la. Te képp kuy doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga. Te képp kuy sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu sëriñ nga, sëriñu ñëpp nga. Cheikh na Cheikh Saad Bouh 37e doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la. Kooku nag mooy doom ji nga xamante ni laataa muy génn, muy gane àdduna, Yàlla da koo annoncé moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bind turam ci kaw asamaan. Góoru Yàlla yépp, muy xutbu, muy xawsu, muy wàlliyu, muy nitu Yàlla ku mu mën a doon, ñépp dugg xalwa di ñaan ngir lan? Yàlla may leen ñu jur doom jooju di Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel mooy woor, bu ngoon jotee mu doge tàndarma, bu xëdd jotee mu xëdde tàndarma. 3 fan Yàlla accordel ko ni yow laay may Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Cheikh Saad Bouh boobu, bi muy gane àdduna, Cheikh la Soadu. Soadu moo njëkk a gane àdduna, ñu annoncé ko Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. Mu leen jigéen la, baax na, waaye Yàlla man mii la waxoon ni man lay may Cheikh na Cheikh Saadu Abi. Fekkoon na lii ànd ak jigéen ca la Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne su jotoon nañ koo suul. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ba mu ko laajee, dañ koo sulli ji, ñëw indi ko, mu xotti ko, Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekk ci biir. Kooku mooy doom ji nga xamante ni ñépp ko soxla woon. Képp kuy nitu Yàlla, képp kuy ku sell, soxla woon nga doom jooju di Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yow mii nag, yaakaar naa avant ngay wax, tàgguwoo say bokk, waxtaanook say xarit, toogoo xalaat, waxtaan ak sa xel, moo tax nga dugg ci domaine bi. Ñun nag, en tant que taalibe, dañ ciy wax ak yow lii rek muy lu gàtt, waaye li ci des yépp bàyyi nañ kook ndey mbilli gi muy kan? Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Bàyyi nañ kook ndey mbilli gi muy kan? Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel wuldu Maamin. Bàyyi nañ kook ndey mbilli gi muy kan? Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak Yàlla mi nga xam ni moo la bind, moo la sàkk, moo bind Cheikh na Cheikh Saad Bouh ak Cheikh Mouhamed Fadel, moo ñu bind. Bàyyi nañ la ak kooku, ñu xool nag ba ren di déwén. Wasalaam, jërë ngeen jëf.